Comme niñ ko waxee rek sànq ci kanamu ministre bi, ndax mbir moo xam ne ñëpp ko bokk, dañ ko war a leeral nit ñi, waaye dañ ci war a waxtaanee, ndax ku ne problème ndox amul bi ci biir Dakar, donc da ngay maslaha rek, mais am nañ problème ndox. Donc nag naka la ñuy def pour vraiment que mu jóge fi wala mu tane? Loolu lañ ko posé sànq bi ñuy waxtaan ak moom. Te it liñ ko waxoon commission la, donte ne li ñu mën a wax commission du lépp la ñu mën a wax plénière. Te it solo bi commission am, waaye nag comme yéen du ngeen fa teew, du ngeen mën a xam lu fay xew. Mais nag wax nañ ko ci lu bari, waaye nag xëy na fii la ko fekk wala ñi ko yor ci la sooxe bi nekk, waaye comme moom lañ ko dénk nag, dañuy ñaan mu waslu ci ak mooy fexe ba sénégalais yi, surtout Dakar, ndax ñun mën nañ ne ñun ci dëkk yu gën a sori lañ bokk ci biir réew mi, waaye li fa gouvernement def ci jéego ci wàllu ndox, amatuñu problème ndox. Ndox boobu bari na te am na pression, soo ko soxlaa da nga koy jot ak heure bi nga ko soxlaa. Kon nag fii ci capitale bi nga xam ne ñëpp fii daje, donc warul am problème ndox tout le temps. Donc dañ koy ñaan rek mu baral jéego yi nga xam ne moo jëm ci wàllu surtout ndox mi nga xam ne nit ñi dañ koy soxla à tout moment. Loolu rek la, mais. Waaw, xam nga loolu techniquement dafa am technicien yoo xam ne ñoom ñoo ŋànk yooyu, muy SONES, muy ñi nga xam ne ñooy S2 te ñu soppi léegi tur bi nekk SEN'EAU. Donc yooyu yëpp ak direction hydraulique, mbir la boo xam ne dafa laaj ñi ñu geestu ko, xool ndax ci branchement yi la wala réseau yi ñoo màggat wala lan ak lan la. Te ñoom saa su ne dañ ciy wax, mais nag jaadu na ñu addu ci gën a leeral nit ñi ne ñu xam ne lii moo waral yenn saa yi manque ndox di am, parce que dañ koy sentir ci tàngoor bu ñëwee, mooy maanaam ci biir nawet bi. Bu demee ba sedd, xëy na nit ñi lu ñuy soxla ci ndox, séeréer yu bari du ñu laal ndox, bu boobaa nit ñi du ñu soxla ci ndox du bari, dana tane. Mais nag ci biir nawet bi nga xam ne ñëpp ay soxla ndox, gis nañ manquement ndox yi, gis nañ ne jigéen ñi aussi dañuy sonn dem rooti jël ay bidon, te loolu ak loo bokk bokk ci mbir mi dafa laaj waxtaan ñu xuutal ko.